La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw ba nu sante Yàlla mi borom mbindeef yi, julli ci Moustapha mi gën ci mbindeef yi, dellu di jaajëfala Sayxal Xadiim mi raw ci mbindeef yi. Mbokk yi, tey jii di àllarba, 1 fan si weeru février atum 2023, ñu ngi leen di nuyoo fii si dëkk bu sell bi nga xam ne mooy Poroxaan. Dëkk boobu nga xam ne bu ñu ko tuddee, xel yi du jar ñuy xalam lu bëri, ndax ñëpp dañuy dajaloo ca soxna su tedd sa di Soxna Jaaratullahi Mariama. Mu mel ne tey jii gis nañu dëkk bi ni mu feesee dell ak mbooloo. Li fi dajale ñëpp mën nañ ni mooy jëmmi jëmm jooju di Soxna Jaaratullah. Mu mel ne koo kii nag di Soxna Jaara, bu ñu gisee ab dëkk ay oto dajaloo, ñu ni fan lañu jëm, ñu ni dañuy dem ci màggalu seen soxna, xel du dem fenn ci kuddut soxna soo si di Soxna Jaaratullah. Lan moo ko may loolu? Ku ne xam na ni Soxna Jaaratullah, booy lim ay maamam ba si 7, ñëpp ay gor yu set wicc lan. Ngay lim ay maamam ba ci 14 itam, ñëpp ay gor yu set wicc lan. Naka noonu ngay lim ay maamam ba ci 24, ay gor yu set wicc lan. Waaye ndax loolu moo ñu itteel si moom? Déedéet. Li ñu itteel ci jëmm jooji di Soxna Jaaratullah mooy tedd ngay jikkoom. Li ñu itteel si jëmm jooji mooy pas-pasam. Li ñu yitteel si jëmm jooji mooy ak dogoom. Waaye li ñu yitteel si jëmm jooji mooy itteem ju kawe. Ndax ku ne xam na ni lii mu am, nekkul ni moom mooy jigéen ji njëkk a liggéey yel islam, nekkul ni mooy jigéen ji njëkk a def lu baax. Ndax ku ne xam na ni l'islam jigéen moo si njëkk a dugg, jigéen moo si njëkk a tur deret. Waaye bu ñu ne kañ la ñu war a roy, xel yëpp dañuy dem ni nañu roy Soxna Jaaratullah. Kon loolu li ko may mooy itte ju kawe ak pas-pas ak dogu. Moom Soxna Jaaratullah nag, ku ne xam na cofeel gi nga xamante ne bi ne ñëpp am nañ ko ci moom, masaloo ci góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ba waral ñëpp di jóge fenn fu nekk ci àdduna bi wërngal këpp, rawatina fépp ci Sénégal itam, ngir di ñëw fii ci dëkk bi di Poroxaan di seet si jëmm jooji di Soxna Jaaratullah. Mu mel ne ñu ngi wan ginnaaw rawdatu Maam Jaara, daañu dugg ci biir seq ak waxtaan mbokki taalibe yi ñu dajaloo yi nga xam ne ñoom la ñuy dajeel, ñu jox ñu seen ay xalaat ci bis bi, li waral seenu teewaay ak li nga xamante ni bi ne moo tax ñu ñëw ci bis bu sell bi. Dañuy ànd ak suñu cameraman daal di dugg ci biir barab bi, dugg itam si biir dëkk bi, seq waxtaan ñi nga xam ne ñooy mbokki taalibe yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel fii si dëkk bu sell bi di Poroxaan. Mu mel ne ñu ngi taxaw ak Serigne Assane Diop mi nga xam ne moo nekkal daayira Muxaddamatul Xidma si mbooleem diaspora bi si àdduna bi yëpp. Serigne Assane, gis nañu taxawaay bu am solo bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma am na ko, waaye rawatina si màggal gi nga xam ne mooy màggalu Poroxaan. Ku ne xam na ni taxawaay bu am solo bi Serigne Isaaxa am ci mboolem bitim réew bi ak daayira Muxaddamatul Xidma, nga xam ne dafay amal taxawaay bu am solo ci liggéeyu Soxna Jaara bi. Serigne Assane, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, bàyyi la nga nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi, bu ko defee dikk ak ñun si taxawaay bu am solo boobu. Asalaamaaleykum.
Waaw, jërëjëf. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëriñ Habib, ñoo ngi lay ziare te leen dalal, di sant Yàlla bu baax ci teew gi nga xam ne teew nañ ko tey fii ci kanamu Soxna Jaara fii ci barab bi. Mu dal xel lool nag, dolli yaakaar, ndax bërëb bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na fi yàgg tànd ak wér, ginnaaw bi ñu ko siyaaree, day wax ne fii Poroxaan dafa am xaasi boppam. Xaasi boppam buñ ko waxee mooy Cheikhul Khadim li mu fi diggee fii rek la ko diggee, ndax moo wax ne fii ku ne fi jàng mu fekk ko fi, te it ku ñëw fekk ko fi. Yéen na ngeen ci liggéey liggéey bu rëy, mooy di yaatal liggéey bi ba àdduna bépp di jot màggal gi. Tey mën naa ne àdduna bépp dafa mel ne tey jii même ñi teewul sax teew nañ, ndax ñun ñoo teewaaleel képp ku teewut, waaye nit ñi teewut dara umpu leen fi ndax seen yaatal. Kon yéen yal na leen Yàlla fay. Waa nga am indi nag lu am solo ci liggéey bi, ginnaaw bi ñu siyaaree waa diaspora, Jiital mboolem jëwriñi Seexul Xadim yi ak jullit yi ak taaliba yëpp, rawatina ci foofu nga ubbee muy Muxaddamatul Xidma di jumaay Seexul Xadim ji nga xam ne ñoom ñooy taxaw jumaa ji. Nga indi nag lu am solo ci sunu jëwriñ di l'ambassadeur u Soxna Jaara, muy Sëriñ Isaaxa moom Cheikh Mamadul Basir. Sëñ Isaaxa moom Cheikh Mamadul Basir doon koo xam ne tudd nga ko ci taxawaayam ci Soxna Jaara, taxawaayam ci liggéey bi. Ñu mat ci seede nag, ndax Yàlla dogal na bu jógee ñëw Europe di yaatal liggéeyu Soxna Jaara, dañ koy ànd ak moom. Moom nag liggéey bu mag a mag yaatal na ko ci liggéey bi, yaatal na ko ci, waaw.
Jërëjëf Sëñ Assane, mu mel ne comme ni nga ko waxee rek, liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy taxawu si diaspora bi. Mu mel ne tey jii nii itam boo ñu den dellusiwaatal ci liggéey boobu, naka ngeen koy amale ak naka ngeen koy programme ba mu doon lu mucc ayib noonu, sëñ Assane?
Waa, liggéeyu Soxna Jaara niñ koy programmé mooy da koo am, dafa am calendrier boo xam ne Cheikh Moustapha Ibnu Cheikh Mamadou Bassir, jëwriñu Soxna Jaara, moo taxawaloon liggéey boobu. Ndax Cheikh Moustapha bi mu ñëwee xool ne Soxna Jaara kat day koo xam ne moom képp ku dib taalibe boo sañoon am doom ju jigéen tudde ko Soxna Jaara, tey soo ko tuddee bu fi nekkee da nga ko koy yóbbul, mu yaral la ko, jàngalal la ko, defal la ci moom yarub diine l'islam ju sell. Loolee bi ko Cheikh Moustapha xamee ci la xalaat ne kon Soxna Jaara kenn ku ne xam na fu mu féete woon foo, te foofu mooy alxuraan. Ndax dama koy faral di wax, ndax Soxna Jaara ni Cheikh Mamadou Muntaxa di waxee naan Cheikhul Khadim muy sëriñ bi, bi mu fi bi ñu koy gis ba bi ñu ko noppee gis ci benn bërëb la ne woon, muy diggante sunu borom ak jëwriñam mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag diggante boobu tam kenn ku ne xam ne Soxna Jaara ku ko nit foofu gis ko bi mu fi nekkee, kenn ku ne gis na ni mu taloon boromam ci digganteem ak boromam ba ma looloo ko indil Jaaratulaahi, tur woowu looloo ko joxoon. Waaye digganteem ak sëriñam nag ak jëwriñam Maam Mor Anta Sali, kenn ku ne xam na ne liggéey bu sell bi mu liggéey ba laq ngërëmul Maam Mor Anta Sali, suñ borom tànnal Seexul Xadim Soxna Jaara jaarale ko ci moom. Kon kooku kenn lay doon ci liggéey bi, moom muy Soxna Jaara.
Mel ne yaatal gi itam ci wàllu bitim réew, ndax doon na lu yomb ci yéen ñi koy taxawee?
Waaye yaatal gi maanaam yomb gi moom mooy nit ñi ñoo bëgg Maam Jaara ba tax muy yomb, ndax ku tudd Seexul Xadim rek da nga tudd Soxna Jaara. Yaatal gi nag ci calendrier bi ak ni ma la ko leerale ci nii ko Seex Moustapha sose, ndax Seex Moustapha bi mu sos, bi mu xamee ne liggéeyal Soxna Jaara ci bërëb bi mu nekk, bërëb boobu wuti fi jëmmam, moo tax mu ñëw sembu fi sembu wu mag bi. Tey ku dugg fi da nga gis résidence su Soxna Jaara, li dala ci Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Mourtada, kenn ku ne am na fi appartement. Nga ñëw ci daara ju mag ji nga xam ne mooy daaray Maam Jaara ji. Tey jii nga mën a wàññi 500 Maam Jaara ak 50 yoo xam ne ñu ngi ci daara ji. Tey it daara joo xam ne weer wu ci nekk da ngay xam ne dépense daara ji rek dana egg ci 18 millions. Tey it boolewuñ ci nag yeneen yi nga xam ne mooy topp ci daara ci fare yi. Yooyu bi ñu xoolee ne liggéey la bu mag ba Cheikh Moussa semb yooyu liggéey yooyu nag mbooloo mi dañ cee wuy si. Wuy si gi nag moom mi ngi gën a yokke ci xalaat yi nga xam ne ñi liggéeyal Soxna Jaara di jëwriñ yi, muy Sëriñ Isaaxa mi nga xam moo ne ci boppu liggéey bi, moom moo doon génne xalaat yi. Xalaat yi fi jiitu woon nag di nos bi muy carte yi, carte Maam Jaara yi nga xam ne daayira yi mat nañ 3000 daayira, lu toll ci juróom benn 3000 daayira Soxna Jaara am nañu. Daayira yooyu nag bi Cheikh Moustapha xalaatee àllarba yi wala Baay Faale Maam Jaara yi ñuy taxaw ay addiya di laaj addiya yi Soxna Jaara, carte yi ñu di ko wecceeku, yooyu moo yor économie daara ji. Bi ko sëñ Moussa taxawalee wut ab délégation yebal leen Europe ñu wër àdduna bi leeral ko. Ginnaaw loolu nag ci la sëñ Isaaxa mi nga xam ne moom nga tuddoon génnewaat beneen xalaat boo xam mi ngi jëm ci parrainage. Yaakaar naa loolu ñëpp dégg nañ ko, muy li jëm ci dunduk daara ji. Dunduk daara ji moom bi mu ko waxee moom dafa xalaatoon ne bépp daayira boo xam ne maanaam mun na jël benn Maam Jaara ci yor ab dundam. Loola la sëriñ bi xalaat. Bi mu ko xalaatee daayira yi gàttandu ko noonu ko sëñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha di waxee naan sëñ Moustapha daa génne xalaat bi rek ñu gàttandu ko, waaye xalaatu dunduk daara ji tam bi ko sëñ Isaaxa génnee noonu nag lañ ko daal di gàttandoo ba fi mu toll lu ëpp ci daayira yi jël nañ Maam Jaara. Bu dee Europe sax ñoom 30 euros lañ ko def.
Muy bis bi te bis bi en euro, weer wi nekk 30 euros, nga xam ne kon léegi day nekk 360 euros, mooy nekk maanaam mooy maanaam 240 000 mooy nekk maanaam at mi ci benn Maam Jaara. Léegi nag bu dee bi mu defee noonu mu yaatu ay Europe nag, bu ñu ko waxee Europe ak Amérique ak Asie, Afrique, réew yi àdduna bi yëpp wuy si ci. Ba fii ñuy wax ni biir Sénégal, kenn ko ne xam ne daayira Maam Jaara yi niñ toll, ñooñu itam ñu ngi ciy wisu. Ñëpp nag ñëw ak seegut, daayira yëpp ak seegut, waaye nag ñu gën leen a soññi, gën leen a fàttali, ñu gën a xam ne tam liggéey la boo xam ne day liggéey bu mag boo xam ne sëñ bi day wax ne waxtu wu ci nekk buñ taxawee ñuy fàttali nit ñi daayira yi, di fàttali soppey Soxna Jaara ak ñi bëgg a liggéeyal Maam Jaara liggéey bu mag bi nga xam moo fi nekk. Kon nag loolu ñoo ngi koy fàttali daayira yëpp. Waaw, di woo nag képp koo xam ne tamit liggéeykaanu Maam Jaara nga xam ne liggéey bu mag bii ñu doon leeral muy dépense yi nga xam moo aju ci daara ji, ndax parrainage bi looloo ko indi. Waaw, am na leneen lu ci yokkaat muy dëkkuwaayu ñooñ alxuraan, ndax Cheikh Moustapha la doon xalaatam lu ëpp junniy Maam Jaara ne ci daara ji. Waaw, loolu la xalaatoon ba moo taxoon sëñ bi Cheikh sëñ Isaaxa yéenay Cheikh Moustapha jooju moo génne xalaat yi ngir bu nit ñi jëlee ay Maam Jaara, kon Maam Jaara yooyu dana dem ba egg ci junni yooyu mu waxoon. Bu ñu yokk dëkkuwaay yi mooy ndax lu mat 500 Maam Jaara ñi ngi fi ci daara yi ak 50, waaye nag bu dëkkuwaay yi yokkoo, loolu mooy tax kon junni Maam Jaara yooyu sëñ bi bëggoon mu mën a agsi ci daara yi.
Barkalla, macha Allah, Seydina Assane, am nañu mbégte mu mel ne gis nañu yaatal gi leer na nañ ñi. Yàlla na Yàlla dëgëral leen ba ngeen gën a mën a taxaw liggéey boobu. Am na solo lool, lépp day dellusiwaat ci soxna su sell soosu di Maam Jaara, ndax pas-pasam ni ma ko waxee woon léegi ak yitteem ju kawe moo yaatal liggéey bii. Kon Yàlla na Yàlla dëgëral leen, mu mel ne liggéey bi am na solo lool. Jërëjëf Seydina Assane, am nañu mbégte lool ci sa teewaay ci suñu jataay bi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, xam naa tàggatoo yi nag, xam naa dañuy dellu si Cheikh Modou Mountakha, sant ko, di sant suñu borom ci boole gim nu booleeg jàmbaar ju mel nii ci liggéey bi muy liggéeyal Cheikhul Khadim, ñu ànd ko ak moom. Di sàkku àdduna bépp ñu ñaanal Cheikh Modou Mountakha, ndax daara ji bi ma koy tudd itam génnul xam-xam. Daara ji bi ma koy tudd itam génnul liggéeyal lislaam, liggéeyal Cheikhul Khadim. Te Cheikh Modou Mountakha kenn ku ne gis na ak jubloom li mu tal. Cheikh Mountakha li mu tal lépp mooy liggéeyal Cheikhul Khadim. Li mu amoon yitte jëpp mooy sembu bu mag wii nga xam ne Cheikhul Khadim moo ko fi bàyyi woon tam desoon ci naal yi. Mu waxoon ne yitte jooju mooy ay yitteem ba moom la jiital ci liggéeyam. Ba kenn ku ne gis na liggéey boobu muy université bi nga xam ne mi ngi ci joxe ndigal ñu war ko ubbi. Loolu nag Yàlla moo ko xaasale Cheikh Modou Mountakha, ndax noonu la ko xaasale sembu mag wee ca Masaalikul Jinaan mu ubbi ci ay loxoom. Damay dégg nag muy wax ne Cheikh Mamadou Bassir moo ko waxoon ne ko Cheikhul Khadim ku am fulla la, foo ko toll mu toll la fa. Waaye fi mu toll sëñ Touba ci la ko fayee semb wii di jumaa ji ci Poroxaan, moom itam mu ubbi ko. Ci la ko fayee tamit lii jëm ci dunduk door dunduk yokk daara yi Maam Jaara ji, loolu itam suñu borom fayee ko ba ci yokku maanaam dëkkuwaay yi ñooñ alxuraan. Loolu itam suñu borom loolu la ko xaasalewaat ci dooley Soxna Jaara. Kon nag noo ngi siyaare waa àdduna bépp, di ñaan nag ñu teewoo ko ay déwéni déwén. Di wax na nag suñu teewaay nun teewaale nañ fi képp koo xam ne rek da ngay ab jullit di taalibe te bëggoon a yéenee teew te teewoo, teewaale nan la fi. Fàttewuñ kenn nag, ba ci suñu ñi nga xam ñu seq liggéeyu xidma ak ñëpp rek, bu ma ko waxee tudd nañ ñëpp. Yàlla nañ ci dajee nag barke waq daa waaye jële si na daamu fi xidmati wa ablahum maaramo inna li si na saran li xidmati wala mu diyaara wasal jannati. Seen mbokkum taalibe Assane Diop, xidma Assane.
Raayow nga neel waa nga Tuuba, sët ba yor na ko tey Alaaji Fàllilu mooy xalifa billahi. Nuurun ala nuuri min nuurin yunawwiruna, Maam Awa Buso ko jur mooy jaaratullahi. Nuurun ala nuuri min nuurin yunawwiruna, Maam Awa Buso ko jur mooy jaaratullahi. Nday jaadi baayam ci seen askan, baayam it di ndeyam, mu donnu baatin ba ak zaahir sa billahi. Ndaw leer ci kaw leer ba leeru Soxna Awa soso ci leeri askanu sun Maam Jaaratullahi.
Leer gaa nga jollee.
Ñi daje ne tudd li kulli man yaxtamatu xidmat Seex Xadim, ñi nga xam ne moo leen yar ak képp ku namal liggéey Seexul Xadim ñoo daje fii.
mbusoo beek
Léegi nag mu jox leen liggéey bi, saytu ci di leen ko saytuloo wàllu siyaare bi, wàllu yére yi, teen ba, appartement yi. Waaw, ñi nga xam ne nag ñooy soxna yi di fi ñëw di indi seen i addiye, seen siyaare ngir sakku ci soxna si ngërëm ak xéewal, ñoo fi ñëw di indi yére yi. Yére yi ñu duñu ko saytuloo, gis nga seen oto baa ngi nii, gis nga niñ ko def, buñ ko joxee ñu nangu ko, takk ko ay takk ba mu yegg, dugal ko ci oto yi di ko yóbbu ci magasin ba. Saa yu nu ko saytoo ba noppi na ba màggal jàll, ñu tëj magasin ba, yor sëriñ Basiru Poroxaan mi nga xam ne moom sëriñ bi booreel liggéey bi, caabi ji, moom sëñ Moussa. Ñii ñi nga xam ne ñoo fi ñëw di siyaare itam, di góor di jigéen di mag di ndaw, ñëpp ñu leen di sensibiliser, maanaam di leen teg ci yoon, di leen dimbale, di leen teete ba kenn ku ci nekk la nga bëgg nga mën koo am te doo am benn problème. Ndax fi ne doomu aadama moom bari na waaye bokkul, waaye kenn ku ci nekk sa jukko ak sa comportement ak sa melo boo fi ñëwee rek ñun xam ne ni ñuy def ba ànd ak yow, ndax ku ñu yar moom mën ngaa jaxasoo ku ne. Ku ñëw rek da nga mën a lenqeteeg moom ba teg ko ci yoon ba mën a siyaar ci barab bi, mën a siyaare teen ba, mën a dugg fu mu bëgg a dugg te doo am benn jafe-jafe. Loolu nu fi sëriñ bi tegee, ñu nekk ci loolu nag di góorgóor suñu kéemtalaay kattan, ndax ñu fi ne ñëpp seen i baay ak seen i maam dañoo ànd sëñ Basiru, ànd ak sëriñ bi, seen i baay jël leen jox leen sëriñ bi, ñoom it ñu mottali seen pas-pas waajur ba ku ne sëriñ bi gërëm la, soppi la sa liggéey, ndax murid moom du wàcc, waaye dañuy soppi sa liggéey yóbbu la beneen anam ngay liggéey. Kon loolu mooy soppi moo waral lii. Léegi nag ñooñu ñoo dajaloo waat def benn daayira muy kuréel bu mag, jébbal sëriñ bi seen bopp, ne ko loo ñu digal ñu def ko, loo ñu tere nga bàyyi, comme ni ñu nekk woon ci daara ji. Boo amee lu muy liggéey loo woonu, su fekkee liggéey loo wu nag ñu dellu ci itte ya ak di dajale suñuy addiya di ko yóbbu. Kon ba tey loolu moo sabab lii. Kon defe naa ñi fi nekk moom war nañoo mën a jaxasoog doomu aadama ku mu mën a doon rek, war nañoo mën a wax ak yow, war nañoo mën a lengante yow ba la nga bëgg nga am ko te doo sonn, doo mer, doo am benn jafe-jafe. Kon daal loolu moom man dina xamal ne loolu moom moo fi nekk fi mu ne nii actuellement, ci leen fas yéene wéy it di ñaanal sëriñ mu yàgg fi lool te wér, ñun itam ñu yàgg fi moom te wér ak mboolem murid yi, taalibe yi. Waaw, di sax ci liggéey Sëriñ Tuubaa rek, sax ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa, ndigalu Sëriñ Tuubaa, waaw.
Saxaar yi ak wataraay ak roppalaan dana ñëw Tuuba ngir rek sab liggéey Maam Jaaratullahi. Robinet yi walangaan, kër yëpp naat sa fi dër, jën yaa ngi am Daaru Rahmaan Jaaratullahi. Citerne yaa ngeek taraawo yi di saf dexi Ndar, diggante Mbàkke ki Tuuba Jaaratullahi, diggante Mbàkke ki Tuuba Jaaratullahi.
Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam, maa ngi lay fay bu baax.
Boo ñu fàttalee tur bi ak sant bi, ñu gis sa teewaay ci dëkk bu sell bi di Poroxaan, nga jëm si wutukaayu ndox bi muy teen bi. Lan moo waral sa teewaay si dëkk bi?
Xanaa ñëw siyaare Soxna Jaara rek. Maa ngi tudd Fatou Mbaye, dëkk Touba. Siyaare Soxna Jaara bu sa borom Poroxaan rek. Te teen bi dama bëgg a dem ca teen ba fu daal foofu lu ma see lu ma bàkkeeroo.
Kañ ngeen ñëw si dëkk bi?
Mbiig ci guddi démb.
Démb si guddi. Mu mel ni gis nañu cofeel gi nga xam ne soxna yi am nañ ko ci soxna soosu, ndax ñi ngi góorgóorlu di topp jikko yi ku tedd kooku di Soxna Jaara.
Waaw, ñuy góorgóorlu rek, topp liñ ci man rek, di ko def daal, di ko góorgóorlu. Fi ak fi ñëw, boo ñibbee di nga gën a toppaat yoon wi.
Fàttali ñu tur bi ak sant bi, ñu gis sa teewaay ci dëkk bi, lan moo ko waral?
Ndey Xuma laa tudd, ndëkk Mbar, ñëw fii ci dëkku Maam Jaara Buso bi. Xanaa nag bëgg Maam Jaara Buso, bëgg Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra rek. Waaw, màggal gi nag ñu xam ni jigéen a ko waral, te góorgóorlu rek, fas yéene mel ni Maam Jaara Buso, wala boog ñu roy ko ba mel ni moom, ndax dañ koo sopp lool, fas yéene sax ci moom dak barke Maam Jaara Buso. Jigéen ju nekk war a ma roy ci moom.
Macha Allah, kañ ngeen ñëw si bis bi màggal?
Waaw, ñëw nañ démb ci ngoon lañ ñëw.
Mu mel ne comme ni nga ko waxee woon, ni nga ko waxee léegi, roy ci Soxna Jaara, mu mel ne jamono ji ñu toll jikko yi xaw naa doy waar lool. Est-ce que ndaw ñi ñu ngi jéem a adapté jikko yi soxna soosu di Soxna Jaaratullah?
Waaw, loolu laa leen bëgg a wax. Damaa bëgg a wax ni leen man nga war ngeen bis bi ku ci ñëw nga war a mën a xool ci Maam Jaara bu baax a baax a baax a baax, ndax Maam Jaara liggéey moo ko may lii mu am. Waaw, kon kuy ndaw rek war ngaa mën a xool ci bis bi, Roy ci Maam Jaara Buso, ndax ñun ñëpp war nañ koo roy, ndax moom liggéeye ko may lii mu am.
Lan moo la gën a neex ci soxna si, soxna Jaara?
Taalibe gi mu am, taalibe gi mu am ak xol bi mu am mu toj ci liggéey moo ma gën a neex ci soxna Jaara. Te man su ma sañoon soxna Jaara ni mu meloon ma mel ko, ndax man ku ŋàbbu téereb alxuraan rek sama xol day sedd. Te moom dafa bañoon ba yor ay daara, moo tax mu am daara yi. Man bu ma gisee xale bu ŋàbb téere di ko jàng sax, sama xel day dem ci soxna Jaara, te xam ne rek moo waral lii. Moo tax sama doom yi ma am yëpp, su ma sañoon ñëpp jigéen la ñuy doon, ma duppee leen soxna Jaara.
Boobu cofeel màgg na, jërëjëf yaa booy.
Ah, Poroxaan de xéewalu Serigne Touba ak Maam Jaara bu sa Poroxaan moo ñu ko defal, moo ñu yaatalal ñun ñëpp ba jigéen ñi yaatu lool. Ñuy sant rek di Yàlla ñaan Yàlla yokk leeram, taasuñ ci barkeem. Maam Jaara nag amuñu fayam, Maam Jaara moom amuñu fayam, jigéen ju mel ne moom ñi neexul a roy, waaye nag lépp moo ñu ko defal rek. Sant sëñ Touba rek nag, di sant di sant di ñaan Yàlla dolli xéewal gu baawaan saawaan xéewal.
Soxna si, gis nañu jamono ji fi mu toll, jikko yi xaw naa doy waar lool. Boo doon digle ci ñu war a roy soxna Jaara, lan ngay digal sa doom yi nga xam ne ñoo ci toll?
Ah, xanaa góorgóorlu rek, doon Baay Faal, muritu Baay Faal. Waaw, doon góorgóorlu rek, doon murit, doon Baay Faal. Waaw, topp sa ndigalu sëriñ. Ku bëgg a roy Maam Jaara moom di nga def ni mu doon def, royukaay la. Xool ci moom, roy ci moom rek, moom la ñuy digal suñu njaboot gépp. Waaw, ndax moom kenn mënu koo roy, dañuy jéem rek.
Salaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax. Bàyyi la nga nuyu ak mbokki téléspectateurs yi, wax ñu sa tur ak li waral teewaay bi si dëkk bu sell bi tey.
Xanaa kontaan ci rek, di ñëwee Maam Jaara ak waa këram. Teewaay bi rafet na, sama xol dafa sedd nag, moo tax mënumaa wax.
Salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax soxna si, di la siyaare. Bàyyi la nga wax ñu sa tur ak sa sant ak li waral sa teewaay ci dëkk bi tey di Porokhane.
Maaleykum salaam, maa ngi leen nuyu di leen ziar yéen tamit, di leen jox seen wàccuwaay. Bés bi lu ma fi indi woon mooy man Soxna Jaara laa tudd, Soxna Jaara Cuun. Maa ñëwoon Porokhane nag pour ziar si sama turandoo.
Macha Allah, mu mel ne ñu tuddee la soxna su sell soosu di soxna Jaaratullah. Lan moo la gën a neex ci sa jëmmi turandoo ji?
Li ma gën a neex ci moom loolu yëpp moom bari na, wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla kay mu may ñu ñu roy ko, ñu roy ko ba jéem a mel na moom daal. Loolu la ñuy ñaan Yàlla daal mu defal ñu ko.
Lan ngay digal sa mbokki soxna yi ci ñu jéem a adapté jikko yi ku tedd kooku?
Xanaa li ma leen digal ñoom ñëpp ñu jëm koo roy. Yombul nag moom, ndax def lu baax yombul, mais nag roy ko tamit ba mel ni moom yombul, mais ñu do jéem a dox ci ay tànkam daal. Loolu buñ ko defee Yàlla mën nañu cee jàppale.
Alal muxtaari lillahi. Maam Samba Jaara Mbay neena, Maam Samba Jaara Mbay neena, min al amaaraati kawnul ummi aabidatan mutihatan rabba fawqa al mutihaati. Min al amaaraati kawnul ummi aabidatan mutihatan rabbiha fawqa al mutihaati, mutihatu rabbiha wal walidayni la likawniha fawqa jaaratin wa jaaraati qad ahsanat.
Gannaaw boo ñu waxee sa tur ak sa sant, ñu gis la tey ci dëkk bu sell bi di Porokhane. Lan moo waral teewaay bi soxna si?
Li waral teewaay bi si soxna si mooy nu bëgg ko ba mu jeex. Man sama taaw ñu ngi ko tuddee Lamp Fall, ki ci topp Serigne Saliou, ki ci des Maam Jaara mi waral bis bi. Li tax mënta ñëw, at mu jot day tombeek muy jàng ci compo yi, kon Yàlla naka turandoom wallu. Waaye muy Maam Jaara dama koo bëgg ba mënuma koo fay. Kon soxna si li mu am Yàlla na ko Yàlla yokkal, te ñun ñi Yàlla taaf nu si barkeem, te nu yàgg fee ñëw di ko teewe. At mu jot bu nu ñëwee day gën a yokk te yéen da jëm kanam. Soxna Jaara Yàlla ko Yàlla fayal boppam ak sëñ Touba ak maam Seeraay ma Fall ak sëñ Cheikh Fall Mbawar muy sunu sëriñ, Yàlla na nu Yàlla fay.
Macha Allah, mu mel ne soxna si gis nañu lu rëy li mu am, nga xam ne mel moom dong moo ko am. Li ko ko may nag muy jikko ju rafet ak liggéey bu mag. Lan ngay dénk mbokki soxna yi nga xam ne ñoo ci toll ñu mën koo royee soxna Jaaratullah?
Xanaa nu fas yéenee jéem, mënu man du nu mënul lépp tamit, nu fas yéenee jéem ba roy lu mel ni moom. Yàlla may nu nu man la mel ni moom, ndax kenn ku nekk rek booy ñëw fi war ngaa fas yéenee mel ni soxna si, ndax soxna si li mu liggéey moo ko may lii. Kon nag comme que li mu liggéey moo ko may lii, ñun tamit nanu jéem ba Yàlla may nu lu mel nii. Xam naa mënuñu ko am, waaye nu jéem rek, waaw.
Lan moo la gën a neex ci soxna Jaara?
Li ma gën a neex ci soxna Jaara, sàkket bi mu tëye
Taw bi taw ci kawam. Xam nga sunu classe gi, ku nu waxoon ni téye leen ma sàkket, danga naa man du ma fanaan ci taw bi. Waaye kon soxna Jaara li mu nangul Maam Moor ya ak sëñ Touba ba am si sëñ Touba, Yàlla na ko Yàlla fay. Loolu rek na ñuy ñaan. Ñun ñu nga jógee ba Kër Moussa, ay soxna Jaaratulaay ñoo ko bëgg sunu xol bi. Man lu ma def si Maam Jaara doyul. Ndey Faama Diouf, dëkk Kër Moussa.
Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismillahi, ma jóg man sant lillahi, sangub jigéen ñi ci dun yaa jaaratullahi. Bismillahi, ma jóg man sant lillahi, sangub jigéen ñi ci dunya jaaratullahi. Ngir ñépp ñépp ko gàddul cant war di ko way, booleeg siyaare kaña nal jaaratullahi. Budul ko nag sunu maam Mariama jaaratuna, kon ñépp jaari jahim cey jaaratullahi.
Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Ginnaaw boo ñu xamalee sa tur ak sa sant, ñu fekk la fii si dëkk bu sell bi di Poroxaan, waaye itam si teen bi. Mu mel ne bokk ngeen si ñiy saytu liggéey bu am solo bi nga xam ne moo fi am. Naka la liggéey bi di demee ak organisation boobu noonu, ginnaaw boo ñu xamalee sa tur ak sa sant?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ko delloo, di leen dalal ci barab bu barke bi, wax ni Muntaxa gi nekk Tuubaa Daaru Tanzil, daara Seex Ahmadu Muntaxa.
Comme ni ñu ko waxee léegi rek, liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy amal fii si teen bi nga xam ne daanaka li ëpp si mbooloo mi màggal si dañ fi ñëw di wut ci ndox mi, organisation bi itam day mel ne yomb na yombul, naka lay demee?
Waaw, teen bi de, ndax day mel ni ku ñëw Poroxaan da ngay yónnee am ndox moo xam ne moom nga yóbbu. Loolu nag ak sant Yàlla la, ndax barkeelu la. Organisation bi te mën naa yomb, mën naa ñàkk yomb, ndax tey nii day ne rek mbooloo moom bu xësee ba ñëw te bokkuñu ay xeemanteef, ak kenn nekk ak jikkoom. Waaye nag Yàlla defal na tawfeex yi ñi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey bi, miin nañ ko ba seen xol mën na ko attan daal. Kenn nekk jikko joo fenn rek mën nañ ko tolloore ak yow ba ñu ko bëggee, incha Allah.
Macha Allah, am na solo lool. C'est bon, ah baax na, ok, merci.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.